Plan A, B ak C B ak D B, gars yi ko ñu ko commencé wax daal ba dugal nañ ci Habib Sy mi daal ne ci plan Sonko yi la bokk.
Waaw, loolu de xanaa am si ay jàngat, am si ay naqar.
Jàll gi mu jàll.
Am si ay gis-gis. Ndax moom dafa toog jàpp morsa njàmburam, xam ne mag la, pare na ci. Ñoom Ousmane Sonko ko woo, waa Pastef proposé ko.
Waaw.
Nee na bi ñu ko proposé mu nangu, ñu jox ko ay député mu jàll. Ñu ne ko yaa ñuy demal, mais donte moo leen di demal, bu Yàlla dogalee ñu bàyyi Sonko, moom day retiré waat ba sam bàyyi Sonko dem, mais bu ñu téyee Sonko moom mooy dem. Kon loolu war naa wax na gaa yi ni leen Sonko kon war nañ ko mën a téye. Loolu boo si jàngatee war nañoo mën a téye Sonko, war nañoo mën a téye waa Pastef si jàngat. Ndax comme que moom bàyyi nañ ko de, nee na bu fekkee ni Sonko dem na, man damay bàyyi.
Mais moom néewul may candidat Pastef, ñoo ne néewuñu ko yaay candidat Pastef de. Assane, yaa ngi jaawale de.
Man li ma dégg laa wax de.
Moom moo ni may candidat Pastef.
Dañ ko waa Pastef ñoo ko proposé.
Ni ko yaay sama candidat.
Waaw, bi mu nangoo ñu jox ko député yi.
Loolu fu mu ko wax ci conférence de presse?
Am waaye naa la vidéo bi.
Conférence de presse.
Mandataire bi moo ko wax. Am waaye naa la vidéo bi.
Kañ la loolu? Kañ la? Kañ nga ma ko yónnee?
Am waaye naa la ko démb.
Ah oui.
Nee na mu ni bu fekkee ni Sonko jàll na, moom day retiré waat candidat am, dem toog bàyyi. Mais bu fekkee Sonko ba jàllut, moom mooy dem. Te bu demee nit ñi ñun duñ ko woteel, ndax Habib Sy mii ak lu ngeen mën a tënk waxtaane ko, kilifa la, mag na, wàccoo na ak réew mi. Bu ñu waxtaanee nag ay toog 2 at joxe réew mi wala ay toog 3 at joxe réew mi, Habib Sy mii bu toogee dana fi toog ñaari mandat yu mat sëkk te du joxe réew mi, te day doxal. Fii nag képp ku fi nekk ci ay jafe-jafe, jàpp ni boo fi àndee kenn bu gañee dana la génne ci jafe-jafe yi. Yàlla xam na ne bu gañee ni président Macky Sall defoon ak Barthélémy Dias lay def, mën na laa génne kaso bi, mais sa dossier da ko fay bàyyi en attendant pour ça boo yëngalee ba muy jeexal lay doog a raxasal sa ginnaaw, comme ni président Macky Sall def. Président Macky Sall bi ñëwee dañuy Barthélémy Dias dañ koo tooñ daal di koy génne kaso bi, waaye nag dossier bu ko kenn laal, dossier bi dañ koo bàyyi ba président Macky Sall ñëw si dernier moo am mu doog a raxas Barthélémy Dias ñu àtte ko. Lu tax teeluñu ko àtte? Lu tax ba mu xamee ni président Barthélémy Dias ci ay jafe-jafe la ne, bañ ko génnee si kaso bi rek ñu raxas ko ni ko yaa nekk si dëgg, mais defuñu ko. Kon fii ku fi mën di waxtaan ba fal fi nit it, wër na Yàlla day ngoy si nguur gi du ko bàyyi. Kon waa Pastef ñii am na ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi fi, war nañ leen a mën a jàppale ba mu des Habib Sy mii. Habib Sy nag homme d'état la, kilifa la, ba ñuy juddoo dañ ko fekk si politique, waaye mag la te jeexal na li ko waroon lépp def na ko.
Abdoulaye Wade ko magoon bi muy jot nguur gi. Abdoulaye Wade ko magoon.
Waaw, constitution bi laa la wax man si constitution laa Si magel, waaw.
constitution bi. Ah, constitution lu wax ci magel?
Moom mi munu fee toog ñaari mandat, moom Habib Sy.
Waaw.
Munta ne.
Waaw.
Kon kooku jur ñu koy teg, am na ay ndaw yu sawar yu fi nekk yu tuuti.
Même Khalifa Ababacar Sy mënu fee, Khalifa Ababacar Sall.
Waaw.
Mënu fee toog ñaari mandat.
Khalifa Ababacar Sall moom mii la Barthélémy Dias proposé woon Sonko.
Waaw, mais mënu fee boo nekkee ci mag man la Khalifa mënu fee toog ñaari mandat.
Waaw, dama lay wax rek. Waaw, dama lay wax, da ko proposé Sonko.
Waaw.
Ne ko kii kat mag la, nañ dem ànd ak moom mu toog, bàyyi nga toog. Sonko bañ loolu. Kon mënuñu woon jàpp nit na ko nangu si kii.
Habib Sy.
Habib Sy mii. Te Habib Sy mii bu ko defee rek mooy nangu na ko si Habib Sy, kon mënoon na ko nangu si Khalifa.
D'accord. Alaaji.
Waaw.
Noo gisee candidature kii, parrainage bi jàll na moom Habib ak 13 députés yu Pastef?
Waaw, d'abord li Assane wax di dafa am solo.
Ah, alhamdulilah.
Dama lay tam tawal ba ca kaw, bàyyi ba ma bàyyi la. Fi mu ne yaa ngi ca kaw, waaye bu la bàyyee ngay xam jël balaa sori da nga lay yëkkati nit ki ba
Wuroo maa ba ma de.
Sama nijaay Ali, Yàlla na ko Yàlla dëgëral mu yàgg fi lool ci sunu kanam. Bi ma amee permis, dafa am benn conseil bu mu ma jox, ne ma booy dawal dee ko dawale.
Mooy?
Mooy bul génn ci génnub jàmbur.
Sa nijaay.
Waaw, dane ma bul génn ci génnub jàmbur. Loolu rek la ma wax. Xalifa su ko Ousmane Sonko toppoon, li Bart wax, dafay génn ci génnub jàmbur la Sonko di génn.
Génnub jàmbur day génn.
Waaw, moo tax choix boobu baaxul, parce que choix boobu ko Bart doon wax, Bart a génn. Sonko bu toppee ci ginnaawam, ci génn Bart la topp.
Waaw, génnul ci génnu Xalifa.
Waaw, waaye kii Sonko moo génn ci génnam. Kon boo jëlee mbir yi rek tëkkale leen, duñ doon benn. Habib Sy Li nga xam ni moom la Ousmane Sonko def foofu, même bu fekkente ni yow jaaxalu la Assane, jaaxal na ñi nga xam ni ñoom la Sonko jàkkaar lool, parce que dafa am yeneen qualité yoo xamante ni bi rek daf koy wane ci nit ki. Sonko dafa ànd ak ñu bari, yaa ngi dégg, ñu ne war nañ ko, ñu ne gis nga système bi, mu wëlbati ko waat, joué waat carte bii mu joué. C'est très important, carte bi nga xam ne moom la joué ci Habib Sy, parce que gis nga Habib Sy, choix la boo xamante ne bi man, pour man, choix la boo xam ne choix bu baax la. Waaw, parce que li tax Habib Sy nit la koo xamante ni ni mu la ko waxee noonu, ni mu expliqué noonu la mel. Habib Sy mosoo ko dégg ci yenn mbir ci réew mi yoo xamante ni bi defe naa ne mës nga fee wax sax ba ay nit di la wax ne la xamoo Habib Sy, xamoo kii ak loolu, nekk na PDS, def na lii te et puis nekkoon na nit koo xamante ni kii par exemple da ngay wax ne wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon. Souvent ci depuis si Lamine nekk fi, je pense am na yoo xamante ni bii si daan na ko wax tamit ci Habib, ci ni nga xamante ni bii tamit mel na ko. Donc Habib Sy, gars yi bu ñu defee choix boobu, c'est parce que am na loo xam ne découvrir nañ ko ci moom lu wuteeg yenn yi. Xam nga nekk nañ ñoom ci seen biir. Te waxula ba tey ne la Habib Sy moom laay teg li nga xam ne mooy kii, mais lenn la ci jeu bi.